La budget bi bu gaawee jeex, xaalis day duggaat.
Dëgg la.
Wax ak dégg.
Ah, merci beaucoup. Mun naa nam lu ma koy
Wax ak dégg. Gaaw a sànni bi yëpp budget bi la. Donc léegi Sénégal bu ñuy jënd ci lacrymogène, jarul jënd.
Déedéet, ngoone moom doyal na wax dëgg Yàlla.
Waaw, nañ ko def ci nit ñi.
Doyal na.
Ñu ngi koy ñaanal opposition bu bees bi, Yàlla nañ ci ñam. Lu ngeen ma doon laaj. Yàlla na Yàlla
Le
Dundu gu metti.
may lacrymogène, Yàlla nañ ñam bu bleu bi, ñam bu vert bi, ñam ci bërëngu bi, Yàlla na leen barricade nga ni.
président Diomaye mi dajeek les acteurs du secteur privé.
Dund gi.
Doo dem fi ma wax amin.
Ak ndaje bi.
Waxal amin. Ma ne Yàlla nañ ko ñam bu bleu bi, waxal amin.
Ayca ayca.
Bu ñuul bi Yàlla bu mu leen mucc. Ba ñuy yëngal di ko sànni, Yàlla bu mu leen mucc.
Ah non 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 non, dëkk bi jàmm, dara du xew
Xanaa ma rus pa Assane Seck mi ci plateau bi rek nga xam ne ma bàyyi bopp la, kon ma tudd patron am Cheikh Niass. Nee na homologué wuñu ko.
Waaye foog Yàlla bu dara xew ci dëkk bi, waaye ñoom Yàlla nañ ñam. Bu dee benn bu ñu ñam ñu
Xanaa ma rus la rek, su ma la rusul woon xam nga yow ma bàyyi bopp nga. Du dëgg.
soo ko rusuloon looy wax amin.
Lu xew?
Kon dama naan ah Cheikh Niass nee na homologué wuñ ko.
Xam nga dund bi ñu ngi koy nuyu baax Fatima.
Awa Diop Ndiaye maa ngi lay nuyu.
Non, xam lu neex.
Fatima dafa ma menacé ne ma bàyyil Cheikh Niass dinañ ma dàq ndax fii lay toog di si sànn nga ma reetaan loo.
Je vais déloger le président. Boobu lacrymogène yi def effet ci yuur gi. Comprendre leen boo ko laajee te mosoo koo laal.
Je vais déloger Macky Sall à 48 heures. 48 heures, je vais déloger Macky Sall. Ba pare mu tëb.
Non mais kaay ma wax la xeetu lacrymogène ni ñu doon sànni ngoone musuma gis su safee nii.
Non, xam lu neex. Eh ba Ousmane tëbu Cheikh bi. Cheikh may ma ko rek, wuy ma. Cheikh may ma tëb bi rek këli.
Dama ko bëgg.
Bi tey nga taxaw ci wet ga ak xaw ma kan xala Cheikh bëgg a sut bi tey ci saa si. J'ai déloger dans 48 heures. Man oui, ki lay def nii yow.
Non non, boobu lacrymogène mooy def effet.
Eh man boobu xam nga lu ma rey bi mu duggee studio di def keppaar gi.
Alburax nga fa ndeysaan.
Nana xam nga ni lii kenn homologué wu ko, ma ne ko dëgg la. Dañ la tooñ.
Te ñu yàgg cee ñam ñun. Te xam boo xeesee nag ba lacrymogène jàpp ci, da ngay ruuf ci saa si.
Ah mu xëy suba ñu da ngay rouge. Maa ci xam dara.
Ndeysaan, yal nañ ko ñam.
Te xanaa xamoo ni bi ñu ko defee loolu noonu ba ñu jékki-jékki ñu woo ko mu dem pale ñëwaat naan non fekk naa fa ku baax.
Non.
Bu mu naan ana Cheikh neen première dame moo ñëw naan ana Cheikh. Lacrymogène baaxul.
Ñu dem ñu dem ñu dem Cheikh Niass baal ma de ngoone la ayca
Nabou, loolu moom déjà waaw. Donc ñu ngi koy
Barke.
ayca.
rafetlu parce que déjà il faut ñu waxtaan. Nee naan la fépp lépp du xët-xët. Dafa am yenn yoo xam boo koy envisage moom mënu ñëw rek wàññi wala ñu dañuy yokk. Il faut mu xool acteurs yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci bopp boobu, ñu toog waxtaan xool.
Les concernés, ouais.
Voilà, yan nan lañu mën a def ba dund gi cher, ndax dëgg Yàlla loo ko wax nga wax ci kaw wala nga wax ci suuf, dund gi moom moo sonal nit yi.
Saaku ceeb 25 000.
Saaku ceeb, diwlin, mburu mi
Mais loolu.
Kenn mënatu la joxe dépense 5000.
fi xam ne fake news nañ ko fi ne day yokk te yokkuwul, ndox mi, courant ci borom kër goo xam ne déjà yow la ngay fayeeku weer bu dee balaa ngay jot ca xaalis ba gone gi xaalis ba jeex. Nga yore ay nit yoo xam ne leen war a jox ñeneen ñi xale yi di jàngi, dépense bi, añ, reer.
Ndeysaan.
Am na ci yenn borom kër yoo xam ne wallaay seen ñàkkum nelaw ak seen feebar, ñàkk gu metti ak ndóol gu metti moo xam te nekk nañ ci dëkk boo xam ne nag bu ñu bàyyee dunde, bu ñu bàyyee dunde li ñu sàcc ci ay milliards, bu ñu ko andiwaatee ci gafaga Sénégal
Wallahi.
Wallaay wallaay, ñu bay.
mu dem ci askanu Sénégal, ñëpp dinañu kontaan, nit ñi di bàyyi, ñu jàppale nit ñi.
Wallaay wallaay wallaay.
Exode rural bi am yëpp tey, bu ñu yóbbu woon nit ñi ñu nekkaat ci seen ay tool di bay, dina gën a mën a tax Dakar peut-être que ne mu gën a xaw a féex.
Nga décongestionné Dakar.
Ñenn ñi am nañu métier.
Waay waay
Ña semence yi nga xam dañ ko daan jox baykat yi, au lieu mu dem ca baykat yi, ñu jël ko di ko yóbbu ci ñoom, ndax ñenn ci ñoom dañoo amoon ay tool,
waay.
Oui.
ñenn ci ñoom dañu daan sàcc engrais bi di ko jaay wala ñu koy jox ñeneen.
Tigi.
Nu ñu koy waxee, tracteur yeeg yi war dem ci tool yépp, dafa am ñenn ñoo xam ne dañ ko jëloon téye ko pour
Moustapha Cissé Lo ba mu ko fi dénoncé lañ ko gëj a dégg.
Billaay ndeysaan.
seen bopp, demul fi mu war a dem. Donc boo demee fi mu war a dem rek, peut-être que ne dina xaw a andi jàmm bu metti bu baree bu baree bare.
Jàmm am. Waay waay waay
Léegi nag lu jëm ci ceeb, dëwlin, soble, mburoog yooyu yëpp, bu ñu jéemee tu xool ak acteurs yi ba ñu wàññi ko. Nit ki moom bu sa dund oyofee ci yow, moo la ne boo xëyee di nga bàyyi dépense sa kër, boo ñibbee di nga bëgg gaaw a ñibbisi. Donc loolu yëpp ci waxtaan te acteurs yi la ko mën a waxtaanal pour ñu mën a xool naka la ñuy def pour dund gi wàññeeku, parce que dund moom wax dëgg Yàlla denrée de première nécessité yi cher na cher goo xam ne te ñoom bañ nañ ko ba ñoom gis nga ko ay supermarché di daan dem di dugg ndax
waay waay waay, incha Allah.
Lañ naan dem.
xaalis ba ñu sàccoon daa bari te ñun yoruñu
Ba pare commerçant yi ñu gën a
Mais comment est-ce qu'on s'est débrouillé pour Gambie mi nga xam ni ci suñu biir la nekk, Sénégal ko ëmb, ñu gën ñoo yomb dund?
ay mbir.
Non, c'est bizarre quand même.
incroyable.
Coca-Cola Gambie gën sa bos yow. Seen ab Vimto bokkul ak sa bos bi nga naan fii.
Ah, moom ñam na ko.
Dëgg la, seen Pepsi neex.
Ah tam. C'est la culture anglo-saxonne. Ñun, nous avons subi la culture francophone. Salement barbare. Charlemagne mooy seen maam. Wuy ma, kutt la ñu xam, kutt bopp.
Kutu bopp.
Dagg.
Na moo taxit nan wàññi daal, wàññi gi daal mooy ñu dina ba
Xamul lu rafet, xamul lu baax. Ci maanaam ñoom duñu mës a respecté. Les Anglais dañu joxe indépendance dem seen yoon.
Tigi.
Ñii joxe indépendance ne moo duñ dem de, xaaral, wuy ma jo garaaw su leen kii.
Toog.
Léegi nag wuy ma jël Senghor mi nekkoon seen ministre ci seen biir ne ko demal gérer ñu fee yow, demal gérer.
Ce qu'on a vécu.
Malheureusement.
Jël
Moo tax indépendance kenn du ko waxtaanee, dañ koy xeex.
Ah.
Ñoo ngi doog am indépendance nag, mami.
Kenn du ko waxtaanee, dañ koy xeex.
Ah.
Cette nouvelle constitution là war nañ cee ñëwaat.
On n'a pas dit nag xeex nag dafa bëri façon.
Ñu bëri fa lañ ko réglé. Waaw.
On peut se battre avec les armes.
Indépendance mu ngi tàmbalee ci mu ngi tàmbalee ci bu tubaab ñëwee seet si la sol costume, yow bu sol costume, loolu la ma gis.
Comme mën nañ xeex
Merci.
Waaw, laal sa yére olof bu baax.
Wan ka
Eh, ala yaggaayu. Bu toogee ala yaggaayu.
Ala Iyo.
Sekk sekk, tàggatal tàggatal.
Fin, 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 Sénégal ñoo far.
Jërëjëf, jërëjëf, merci beaucoup. Ah, ñu bàyyi xel que ni tamit ñu ngi synchroniser ak waa SNF.
Ah, eh, eh, attention.
Waaye Pass TV.
TV.
Eh.
Ah, Pass TV.
Vous avez raté le calcul. Yero Sarr ko wax de, nee na dès le début, 100 francs fois la 10 millions, c'est 1 milliard par jour.
Lii la.
Am na ko juum de ci calcul bi.
Ah, mais Du ñuy dañoo juum.
Waa bu dee waa léegi. Parce que loolu moo Waa léegi 10 millions de Sénégalais, 100 francs. Parce que 10 millions bari nañu de.
Jox la 1 milliard.
1 milliard par jour, 30 milliards par jour, 30 milliards Fois 10 mois, 300 milliards ci ay sa dalal Toon bi, dalal toon bii ñuy jël.
mois. Année.
Waa léegi Sonatel, France Télécom mënuñu sponsoriser championnat national de football.
Dëgg dëgg.
Équipe yi am xaalis, football bi dox.
Kese.
Économie bi dox, jeunesse bi am liggéey, ñuy dem di waaye ñii ñoo.
Ñu dund ba AS Pikine wala Jaraaf def comme Real Madrid. Li nga xamante ne moom Terrain souterrain.
di jaay maillot.
Mën naa nekk ni.
Nga xamante ne ci la ñuy def seen terrain de basket.
C'est possible.
Handball, volleyball, mën koo transformer terrain de tennis ak yi ni mel. Yàlla baax na, Real bu mu dóoratee Barça bu jooy de, ñi dañoo commencé am moyen de.
Paasan. Paasan.
Dañuy dem de, dañuy dem de.
Waaw, dama ko wax dara, naa la indil koo xam ne fii, xoolal, gis nga exploitation pétrole beeg gaz, xam nga am na ay conséquences suñuy côte. Soo seetloo, yaa ngi gis sax am na ci yenn côtes yoo xam ne ñuy commencé ressentir conséquences yooyu. Li ko waroon nag dabu ay xeetu bateau la yoo xamante ni mën nañoo def liggéey bi, ab doomu réew mi dugg génn, parce que mu ngi woon ci Émirats Unis, xamante ak ñoom pour indi bateau yi. Xoolal, ñu naan ko nii gauche droite, dugg génn.
Mais déggoo li ma la wax, def nañ ko ñu bëri.
Xoolal. Ma ni
Waaw.
kooku noonu bis bu nu paree ci liñ ne bañ na ko fàng dagg Sénégal yi seetaan ko. Non, di nga xam ni réew mi lu ne fi woon.
Waa léegi Pape Ousmane. Le Le Sénégal.
Lu ne fi woon. Lu ne.
Afrique bokk Afrique, sunu ndox yi, sunu géej yi.
Oui.
Xam nga ñaata chalutier ñoo ci nekk jamono bi? 17 000 lañ ñu wax, wala boog plus de 17 000 chalutiers. Ay bateau yu nekk ci géeju Afrique yi di ndaataat daat ndaat daat saay.
Te xeetu bateau yooyu.
Ñun ñàkk ñu.
Yàlla baax.
Jërëjëf.
Ñu ñuy gërëm Incha allah.
Pape Ousmane, à demain incha allah.
Gërëm bu baax ñi nga xam te ñooñu doon bàyyi xel depuis ci suba ak léegi. Nee naa la tey moom, xoolal émission bi moom 100% Gambie Kii lañ koy may.
Macha allah. Bëgg nañ leen nag.
Waaw, sunu mbokk Gambia yi. ñoom lañ may.
Kontaan nañ te moom mbokk Gambia.
Maa ngi gis depuis suba ba léegi Macha allah, ñu ngi ànd ak ñun ci jotaay bi. Ah, ñu ngi leen di ziar, di leen bëgg bu baax. Gambien yëpp, xam naa doo mën a ñëw ci tur yi, nan ma ko baal, mais dinañ ñëwaat incha allah beneen occasion ah.
All people Gambia.
Voilà, mu ngoog, all people Gambia, comme ni ko Ngone Sali waxee, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar, di leen bëgg bu baax. Nuyu aussi Sénégalais yi doon bàyyi xel fii ak doon ñu bàyyi xel ci bitim réew.
Ku la may
On se retrouve incha allah demain.
Ndeysaan. Incha allah.
Ñëwaat comme ni ñu koy defee saa su ne.
Tu es bien habillé toi aussi, macha allah.
ànd ak yéen ci Et pourtant xoolal, bii Gambie la bàyyeekoo.
Ndeysaan.
Macha allah.
Yooyu ku la fa bàyyi woon tuuti de, ku la fa bàyyi woon tuuti.
Ah, na ràpp ak jàmm ñu wax ko say madame rek du dëgg.
Ah, Gambie la bàyyeekoo te ndeysaan dama ànd ak ñoom Babacar Babacar, ah, ñoom Babacar ak ñoom Thiom ñoo ma seede de, dañu àndoon doon ko jëndi rek, ndeysaan ku baax.
Sax.
Dab ñu ci yoon bi ni ma: "Ah yéen waa Sans Limites nangam, yow doo ko fay nii." Mu jënd ko.
Yow abonné nga Pass TV?
Ah, sama Sama mbokk,
Loolu day tey.
Ngoné, Abonné nga Pass TV?
sama turandoo.
Déedéet, abonné gu ma.
Def ko tout de suite devant tout le monde.
Da nga fàtte ne maa njëkk a proposé les shirts, les pulls là pour Pass TV.
Wax na dëgg, waaw. Yow Pape Ousmane, abonné nga Pass TV?
Yàgg.
Waaw, non, si si si.
Loolu Yow man yow ma ci abonné.
Waa Pastef ci yow ci Ñu sàcc la ko def.
Yow dama lay seetaan naan def capture di la naan la
Waaw, dëgg la, waaw, wax na dëgg.
Ayca ma belle.
dàqal dàqal weñ yi.
Pass TV la, waaw.